Suba vidéo yi ñu demoon kër Macky Sall, vidéo yi bu génnee léegi, lan la ñuy wax askan bi? Loolu du gàcce, du gàcce. Tey woo Macky Sall, Macky Sall jàppale ñu Sénégal. Sénégal instant bi dañ tële, ñoom jubuñu, jubbantiwuñu, dañu dëngal, dëngal la. Parce que boo demee bay jàpp ay nit, dëngal la. Sénégal nan lañ mën a jëlee 15 milliards caution, ñun ñu sonn? Sénégal tey la ñu ni gën a sonn. Sonko, ministre yi mu fal, lan lañ doxal? Lan lañ doxal? Nañ ñu andil benn bilan boo xam ne bu dee taal nañ làmp, taal nañ bee, taal nañ làmp, bale nañ tali.
Parce que dañuy topp gars yi ba pare xool.
Defar nañ pont.
Lan lay kii ba
Ah. Naa la xamal ñaar, 3 ans moo leen dese de, 3 ans moo leen dese, te ñoom dañuy mos dem.
Mais ñoom nee nañ jógeguñ ci.
Déedéet, dañuy mos dem.
Day wàcc jox Sonko, jox El Malick.
Ma ne non, dañuy mos dem. Mos dem mooy man boo xoolee assemblée bi rek, ni ñu fay ñëwee rek nga xam ne dañuy mos dem, dañuy mos dem de. Ñii kenn mënu leen tere mos dem, kenn mënu leen tere mos dem, parce que dàggasante moo nekk ci nguur gi, dàggasante. Yaa ma wax, yaa ma jële, boo ne lii ñu ne jàppal diw, boo ne leen jàpp, jàpp pour lan? War a man justice bi léegi dama laaj ne ministre de la justice de ndax dossier justice bi da ciy yokk yeneen affaire yi bees yoo xam ne kenn warul wax. Man loolu rek laa bëgg laaj, dañ koy ñaan.
Gaynde, am na solo, wax ji, waxtaan bi am na solo lool, mais waaw.
Waaw, balaa muy daaneel, dama bëggoon rek mu ñëw ci chroniqueur bi nga xam ne teg nañ ko loxo.
Mooy Abdou Nguer, waaw, Abdou Nguer.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Bi nga xamante ni macha Allah teg nañ ko loxo.
Xam naa ne adduna bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel.
Dëgg la.
Ndax fu mu génnee, ñëpp dañuy apprécier des fois ay kàddoom ci li muy wax ak yooyu. Mais moom dañuy seetlu toujours day menacer état bi fi nekk ba tax ñu teg ko loxo. Loolu ñu mën a wax ci loolu.
Waaw, mais di nuy passage chroniqueur ko mooy Abdou Nguer ak Ablaye Ndiaye, ñooñu nga xam ne ndeysaan ñoom ñi ngi ci kaso bi. Ah, di wax ne Abdou Nguer lii nattu la rek, nattu boo xam ne suñu borom moo ko tudd, ala kulli alin dafay ñëw. Mais gàcce ngaalaam bu koro ba mu ñëwee, wutal nañ ko chambre bu baax, mi ngi chambre 50. Gars yi dañ doon waa, xam nga mooy ñi may wax cuuji cuuji, comme maa ngi ci télé bi, poussin yi nga xam ne nii ñoom lu leen neex ñu wax ko nit rek, poussin yi lu leen neex ñu wax ko nit. Dañ ko doon tuumaal naan mi ngi chambre 3, dañ ko paqueté nangam ak nangam. Yàlla dimbali ko bi mu ñëwee Rëbës, mu dem chambre 50. Ñun ñu teeru ko, teeru ko mel ne kuy teeru président. Dama ne Ousmane Sonko li koy yëngal dafa yomb. Faaw mu xam ne moom premier ministre takkul ay bin bin, takkul ay bin bin de, ay bin bin takku ko. Faaw mu xam ne góor yàlla la. Faaw ñu ni di wax Abdou Nguer waxu fi dara lu ay, dañ ko bëgg a tuumaal rek, te bu génnee tamit mënuñu ko tere wax. Ñu def ko instruction pour lan? Benn wax wax nii rek, wax Abdou Nguer, ñu jël ko déposé instruction, mais buñ jël.
Est-ce que li ñu doon wax tamit sensible, ndax ñu ngi doon wax ci décès Moustapha Ba bi nga xamante ne génn na àdduna fan yii passé?
Waaye dama ne la am na lu gën a sensible de décès boobu. Sa waay, boo ne da ngay jàpp papay jàmbur, Macky Sall papay jàmbur la. Boo ne da ngay jàpp papay jàmbur, jàppate daggate ko comme Samuel Doe, saam ko, looloo gën a garaaw saaga fuuf, looloo gën a garaaw wax. Te Ousmane Sonko fii la ko wax toog, Azoura fii la toog saaga président de la République, président boo xam dafa toog même pas un mois nit génn saaga ko. Looloo gën a garaaw li Abdou Nguer wax fuuf. Ma ne yi ñaan yàlla mii di bàyyi, yàllaay bàyyi, ñoom bàyyi ñu de nañ jàpp tëb. Mais yàlla bu la ne ala kulli alin da ngay reeree sa kër tey, da nga fay reeree. Kaso mbiru yàlla la. Gay na ma ki man bu ma yàlla ne suba dama fay reere ji waat, dama fay dem reere ji, bu jeexee damay ñëwaat toog fii. Mais ngal la wallaay, nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Dañuy ñaan ministre de la justice, ñaan le procureur général, dossier Abdou Nguer na xool, na ko xoolaat tey yàlla tax, parce que loolu jëmalewul réew mi kanam. Bu fekkee Ousmane Sonko daa toog assemblée ne ku waat na si dugal loxoom, ku saaga nangam ak nangam, mais Ousmane Sonko moom mooy kan? Moom mooy kan ba ñun duñ wax? Man procureur moo woon la may laaj Ousmane Sonko mooy kan, dama naa ko Ousmane Sonko mooy kan, c'est normal, mooy kan?
Ousmane Sonko mooy premier ministre.
Waaw, mais mooy premier ministre, dëgg la, nangul nañ ko mooy premier ministre, mais nit la comme sénégalais yi, nit la comme sénégalais yi. Munul toog Sénégal di jël lu baax ne du dëkk lu bon. Sénégal xaaruñu ko foofu. Premier ministre sénégalais dafa am feneen fu ñu koy xaar. Actuellement dañ sonn, l'heure est grave, dañ dimbali ngir yàlla sénégalais yi. Ah, foofu laay tëjee, di leen nuy, di tàggatoo encore waat.
Mais Farba nekkinam prison stable na wala?
Laa ilaaha illallah, macha Allah, koo koy xalif général. Ni ngay gisee sëñ Muntaxa Mbàkke, gis nga xalif général des Tiwaawan, lew na ñeseen. Farba fi mu toll nii mooy xalif général. Barki arxu day mel ne màggal Touba. Gars yi booy ñëw seet si Farba, rang da ngay rang rang. Farba rang la tegle rang.
Ku am 5 minutes jox sa morom, ku jël 5 minutes jox sa morom. Barki Alxuraanu Karim. Nee na ma maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi ci jàmm ji wër. Faalewu ma leen. Non, mi non, kooku état de santé am alhamdulilah, réclamé wul dara. Justice la ñuy ñaan ngir Yàlla rek mu def liggéeyam, mu dellu si njabootam, parce que kaso kenn du ko yéene nit, kenn du ko yéene sa morom jullit ak ku mu mënti doon. Même nit boo leen bokkul kalan sax doo ko yéene kaso. Man xaw ma lu bon, lu baax rek laa xam te di ko wax. Sama fit bi nag kenn mënu ko téye, aw ma sens interdit ci fenn de. Amul benn patriote bu may amal sens interdit. Fii ba Europe, Asie, fu ne laay dem dajeek ñoom. Bu wax jotee damay wax avancé. Dinañ ko waxee ci respect, dinañ ko waxee ci dal, dinañ opposé ci dal, dinañ opposé ci respect. Du ñu saaga Sonko, saaga wuñu Jomaay, mais keneen kuy yéeg sama live bu yeboo nga préparé.
Gis na ni yaa ngi waajal lu rëy, benn point de presse di si woo presse bi yëpp ak ñi nga xamante ne ñooy télévision yi. Loolu kañ la?
Waaw, loolu lundi la, lundi incha Allah. Defe naa ne 15 heures baax na wala suba gi ngeen xalaat?
15 heures.
Waaw, 15 heures baax na. Bu ko defee après ñu jàllale ko journal 19 heures, parce que jëmm yii ma tiim nii faaw ma defal leen point de presse. Point de presse bi yomb na nag. Justice Sénégal rek la ñuy woo, tàllal leen suñu loxo, le ministre de la Justice, le procureur général, le juge d'instruction. Dañ leen di ñaan en tant que doomu sénégalais, dañ leen di ñaan en tant que être humain, am nañ droit ñu ñaan leen, tàllal leen suñu loxo pour ñu mën ñu libérer suñu jëmm yii nga xam ne mooy la honorable député Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ñu mën a delluwaat seen i activité, parce que amal nañ sénégalais yi njariñ. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla te Yàlla tax. Di ci woo waa Yoff, di ci woo Obaj, di ci woo waa Yoff. Incha Allah dinañ ko préparer, def lu am solo. Def naa ne bu ñu ko seetaanee dinañ ko déglu ci respect, dinañ ko déglu ci dal, dinañ ko waxee loo xam ne incha Allah dara du dépassé, dara du débordé pour askan bi. Kon jërëjëf sama gars yi, kontaan naa. Gaynde Macky, kontaan naa bu baax a baax si yéen. Site internet yi maa ngi leen di ziar. Déplacement yombul, tey ngeen ñëw ba sama kër defal ma lii, dama leen di remercier, di leen wax ne mention spéciale. Yëg-yëg rek moo ëpp lii, yëg-yëg a ëpp alal. Te kon Yàlla nañu Yàlla boole sutura, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla jàppale ay ndaw. Yàlla na ngeen dem ba yër seen i télé bopp, Yàlla na ngeen dem ba yër seen i site bopp. Te bu leen neexoon amaana doo leen ko def, parce que bëgg a wax taxul a wax, bëgg a feeñ taxul a feeñ. Nit ki mën nga ko jël écran ba mu sonn, mais taxul mu feeñ. Mais bayre Yàllaa koy jox nit. Yàlla mi ma jox bayre bi, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm suñu borom, di gërëm nag sama waajur bu jigéen, di ko gërëm bu baax, di nuyu sama soxna de passage, di wax ne chaque grand homme y a un grand dame. Maa ngi soog a xam ne jabar ju baax am na lu muy soog, am na lu muy def ci góor, mais maa ngi koy soog a sentir, maa ngi koy soog a yëg. Alhamdulilah. Rose Antaloum maa ngi koy nuyu bu baax, sama jabar, di ko nuyu de passage, di nuyu sama benn frère Pape Fodé Wade, nga xam ne moom, ndax moom nag mooy sama ménageur. Pape Fodé Wade moom sama ménageur la, sama rakk la, sama lépp la. Lépp lu may def dinaa ne ko lii laay def. Su ma defee lu dëng mu ne ma dind lii. Su ma amee problème moom moo koy fekk taxaw sama lépp. Pape Fodé, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Sénégal yëpp waaye toll nag ma ko ñaanal, koo koy bàyyi cheikh yi. Pape Fodé Wade, borom Wakaam, doom nday jaraaf yi sundooy, jërëjëf.